Dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Talabul Ilmi Farida. Bu leen fàttee abonné, activer cloche bi ndax ngeen di jot lépp lu ñu dugal. Sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu, boroom màgg gi, ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Ñu ci ànd ak yéen waxu boroom xam-xam bu mag bi mu wax ne: isna'il ma'rufa lillahi wala tantazir al ma'ruf. Mu ne defal lu baax ngir Yàlla, defal lu baax ngir Yàlla tabaraka wa taala. Wala tantazir al ma'ruf min alladi tasna'u ma'rufaka ilayhi. Defal lu baax ngir Yàlla, bul xaar def lu baax ndax ki nga koy defal mu ne def nga lu baax. Defal lu baax, bul xaar ci ñi nga xam ne danga leen di defal lu baax pour ñu wax ko. Waaye wala tatawaqa jazaa al axarina ilayka bi maarufik. Bul xaar tamit fay ñi nga xam ne yaa ngi leen di defal lu baax. Déedéet, defal lu baax ngir Yàlla. Bul xaar ñu ne kii defkatu lu baax la. Bul xaar nit ñi tagg la ci mbaax gi ngay def. Lu tax? Mu ne li anna maarufaka laa yudayyi inda Allah, ndax lu baax li ngay def du réer ca Yàlla. Allahu akbar. Yàlla nee na man duma sànk jëfi aji rafetal. Képp kuy def lu baax, Yàlla du sànk sa jëf. Yàlla mooy buur bu baax bi nga xam ne du sakk jëf. Jëf ji lu mu néew néew, lu mu tuuti tuuti, maadaama lu baax la, Yàlla dina la fay. Kon defal lu baax, bul xaar ñi nga xam ne lu baax liy jóge ci yow lañuy xaar pour ñu wax ko. Bul xaar kenn ku la sant wala ku la tagg ndax lu baax li ngay def, ndax lu baax du réer ca Yàlla. Lu baax du réer ci Allahu subhanahu wa taala. Fa inna Allaha alladi yanzuru wa yasma wa yaalamu. Yàlla mooy dégg, Yàlla mooy aji gis, te Yàlla xam na li baax li ngay def. Wallahi, kuy def lu baax, Yàlla du sànk lu baax li ngay def. Képp ku def lu baax ngir Yàlla, nga def ko ngir sunu boroom, defoo ko ngir nit ñi. Képp koo xam ne dangay def lu baax, ngay defal doomu aadama yi lu baax, ngay defal mbindeef yi lu baax ngir Yàlla, defoo ko ngir kenn, na nga yëg ne yow Yàlla moo lay fay. Moo tax mu ne defal lu baax, nga defal ko ñu baax. Defal lu baax, defal ko sax ku baaxul. Defal lu baax ndax yow lu baax rek nga war a def, ndax yow dara warul jóge ci yow lu dul lu baax, Ndax sa borom mooy ku baax, moo la sant lu baax. Kon waay waay yow baaxalal, waay waay yow rafetalal, waay waay yow defal lu jekk. Benn waay dafa ànd ak ay taalibeem, ñu dem ci tefesu dex gi, ñu fekk fa benn jiit buy lab. Xale yi yuuxu, jàngalekat bi jël loxoom di génne jiit ji ci biir ñax yeeg ndox mi nga xam ne mi ngi waaj a dee. Jiit bi daal di koy fet, waa ji yuuxu dali fa la jóg, daal di dugalaal loxoom, jiit ji fettaat ko. Xale yi daal di jël bant ne ko rey ko, rey ko, rey ko. Mu ne leen déedéet. Mu daal di jël bant bi daal di koy génne ndànk, daal di koy teg ci biti. Ñu ne rey ko, mu ne leen déedéet. Ñu ne lu tax doo ko rey? Mu ne kii lii mooy jikkoom, moom warul changer sama jikko. Moom jikkoom mooy lan? Mooy fettaate. Tey su ma fettee ma rey ko, maa ngi ñoom, maa ngi moom yem nañ, moom waruma changer. Mbokk yi, kuy def lu baax waroo changer, même buñ la defee lu bon waroo changer. Te da ngaa war a def lu baax te doo xaar kenn ci mbaax, ndax Yàlla ngay defal, te Yàlla xam na lu baax, te ku def lu baax Yàlla lay fay lu baax. Yal na Yàlla fay leen lu baax li ngeen di def ci daara ji. Yal na Yàlla fay leen lu baax li ngeen di def ci jullit yi. Yal na Yàlla fay leen lu baax li ngeen di def ci doomi jullit yi. Yal na Yàlla fay leen njekk ak mbaax gi ngeen dugal seen loxo ci liggéeyu lislaam bi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.